Asalaamaaleykum téléspectateur Chabiba TV, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar. Nes tuuti ñu dégtal leen li ci bopp xibaar yi. Bokk na ci bopp xibaar yi ndimbali ONG Al Khayriya di faral di def ci hôpital yi seq goxukaatu Sénégal bi yépp. Noonee la koy defee saa su nekk, mu nekk benn programme bu mu demal. Noonee la ko defee fële ci Diourbel, Saint-Louis ak itam ca Kolda. Nes tuuti ñu yaatal leen xibaar yi. Kon ni ma leen ko waxee ci sama njëlbeenu xibaar, ONG Al Khayriya mi ngi woyal ci programme bi muy amal di ko jëmale ci waaye tawat yi. Fépp foo xam ni hôpital mi ngi ci Sénégal rek, dina fa dem seq fa ay tànkam, daal di jàppale waaye tawat yi. Ci noonee la ko defee fii ci Diourbel. Ki def bi leen ndimbal di soxna Omar Diop, muy ndimbal loo xam ne 50 000 francs la ONG bi teg ko ci loxo soxna soosé pour que mu séddale ko waaye tawat yi. Soxna Omar Diop yëkkati na ay kàddu, ñu teewlu ko.
Maaleykum waa ONG Al Khayriya Social, man la soxna Omar Diop, chef de service départemental action sociale bu Diourbel. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen baalu ak, di leen baalu ak, di wax ni rek keroog altine 5 fan ci weeru avril demoon nañ ci hôpital régional bu Diourbel ngir joxe appui achat ordonnance yi ñu ONG Al Khayriya Social joxoon, war koo jëmale ci juróomi malaat, ku ci nekk am ci 2000 pour jënd ordonnance yooyu. Te bi ñu demee nag, ñu ngi jaaroon ci chef de service bi yore affaire sociale bi ci hôpital bi, muy monsieur Samb, moom lañ àndaloon pour def activité boobu. Biñ demee nag ci malade yi, am nañ fa ñeenti malade yoo xam ne jox lañ leen ci appui bi, ku nekk 2000 ci pédiatrie bi. Benn malade bi ñu amoon bi jox ko ci médecine générale bi lañ ko jële woon. Maanaam muy doon juróomi malade yoo xam ne keroog jàppale nañ leen ci njëndum ordonnance ni waa ONG Al Khayriya Social tegoon ko ci suñu loxo. Ñi nga xam ne nag malade yi nag ak ñi leen accompagné woon, ñu ngi sant di gërëm wax dëgg Yàlla waa ONG Al Khayriya Social ci geste boobu ñu def, ndax nit ki tëdd tawat rek ànd nañoo ak malade yi, accompagnant yi sant nañ, gërëm nañ ONG Al Khayriya Social ci geste bu noble bi. Waaye tamit chef de service social bi muy monsieur Samb, ci turu directeur école bi, ci turu directeur hôpital bi, sant na, gërëm na ONG Al Khayriya Social, te firndeel na tamit ne du première fois bi nga xam ne ONG Al Khayriya Social dugal na ko ci loxoom ci biir hôpital bi, ndax lu ci bari dañuy àndandoo ak ñoom di liggéeyandoo ak ñoom ci lu jëm ci social bi. Ci lu ONG Al Khayriya Social indi rek, dinañ ci ànd ak ñoom, liggéey kook ñoom. Bon, monsieur Samb ci turu directeur hôpital bi sant na, gërëm na ONG Al Khayriya Social, jiital ci soxna Alima Sall ak ñi nga xam ne ñoom moom la bokkal liggéey bi. Ñu ngi sant di gërëm wax dëgg Yàlla, di ñaanal ONG Al Khayriya Social lu mu mën ren déwén, lu mu mën ren rek yal na mën déwén lu ko ëpp. Ñu ngi leen di ñaanal, di leen sant bu baax a baax a baax a baax. Ci kàddu yooyu daal laa ni woon naa ci daanee la, di sant di gërëm ONG bi bu baax a baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Comme ni ngeen ko gisee ci yooyu la élément, noonu la ñuy daal di doxantoo ba fële ca Saint-Louis, ndax ndimbal li ni mel la ONG Al Khayriya daal di joxe fële ca centre de santé bu Saint-Louis bi, muy somu 10 000 boo xam ne daf ko jagleel waaye tawat tëdd foofu ci boobu la hôpital. Ki def bi leen ndimbal nag di monsieur Gora Seye, moom mi teewul ONG Al Khayriya fële ca Saint-Louis. Ñu teewlu ay kàddoom.
Maaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Ñoo ngi nuyu waa mbokk Al Khayriya Social. Tey jii ñoo ngi woon fii ci diwaanu Ndar, ci centre de santé bi, ñëwoon pour jàppale ñi nga xam ne ñoom nooy amee seen ay malade, amee ordonnance, am na lu ko jënde. ONG Al Khayriya daal di génne lu toll ci 10 000 ci suñu xaalis, jox ko lu toll ci juróomu malade. Ku nekk am nga lu toll ci 2000 pour mën a jënd li nga xam ne moom mooy sa ordonnance. Acte boobu nga xam ne ONG Al Khayriya Social defaat na ko, donc tous les bénéficiaires, wax dëgg Yàlla, ont véritablement magnifié geste bi nga xam ni ONG Al Khayriya def na ko. Ñoom nag nee nañu wax dëgg Yàlla ñoo ngi gërëm ONG bi, rawat naa njiitam di soxna Alimatu Sall, moom nga xam ne moom moo jiite nekk ci kaw, waaye it équipe bi nga xam ne moom moo koy jàppale ci wàllu liggéey bi te nekk fii nga xam ne moom mooy Sénégal, te it di ñaanal partenaires yi nga xam ne ñoo koy jàppale Di joxe seen alal pour nu mën a jàppale yi ñi nga xam ni ñoom la seen loxo jotu seen ginnaaw. Tey jii nag ñoo ngi ko jox ñi nga xam ni ñoom ñoo war a jënd ay la. Wax dëgg Yàlla, ñun dañ lay gërëm ONG bi di rafetlu li nga xam ne ñoo ngi koy def à travers le pays, notamment au niveau de Saint-Louis. Pour bantuwaat rek wax ni ñi nga xam ne ñoom nañu jox ordonnance yooyu ñu toll ci juróom, nekk am 2000, ñaanal noonu ñëpp te di leen wax rek ONG bi chaque fois que de besoin mi ngi ñëw Ndar, chaque fois que de besoin mi ngi jàppale askan bi, chaque fois aussi que de besoin mi ngi def loo xam ne day gën a jàppale ñi nga xam seen loxo jotu seen ginnaaw. Mbir yi nag gërëm nañ bu baax a baax ONG bi si li nga xam ne def na ko te doonul lu jëkk sa kaw sa kanam. Jaajëf waa ONG Al Khayriya Social.
Comme ni ngeen ko gisee ci yile élément, ONG Al Khayriya daal di koy def fële ca Saint-Louis, naka noone tamit la ko defee fii ci Kolda. Ki def fa jëf ji ni mel di monsieur Camara, muy moom moo teewal ONG Al Khayriya fii ci Kolda. Jël na nag somu 50 000 francs daal di koy jagleel mooy tawat yi nga xam ne ñu tëdd ci hôpital régional bu Kolda bi. Ñu teewlu ay kàddoom.
Asalaamaaleykum waa mbokki waa 10 minutes Al Khayriya Social. Ñu ngi am mbégte bu baax di leen dalal fii di service départemental de l'action sociale bu Kolda. Bëgg waxtaan ak yéen rek ci li nga xam ne moo jëm aju ci suñu partenariat ak Al Khayriya Social relativement aux activités yi nga xam ne dañ koy mettre en œuvre ak ñoom ci biir département bi, ci li jëm ci appui au groupe vulnérable. Suñu ne appui au groupe vulnérable nag, ku nekk xam na ne service su action sociale yi ci wàllu liggéeyu nguur ñoom la Yàlla askanale ñuy jàppale askan bi nga xam ne kat seen loxo jotul seen ginnaaw. Donc ci cadre boobu mën nañu wax ne depuis ñu commencé liggéey ak Al Khayriya ak social ak léegi, daanaka ci weeru koor gi la def at, ñu def ci appui yu am solo ci biir département du Kolda. Jëm ci cadre appui yi nga xam ne def nañ ko, mun nañ ci lim li mel ni ndimbal li nga xam ne vraiment jotoon nañ ko ci mbas mi, temps yi riposte bi tàmbalee. Ginnaaw loolu yi tamit mun nañ ci lim lu mel ni ndimbal bi ñu jagleel lii di orphelin yi ci wàllu seen appui ci wàllu njàng bi, ak ndimbal yi nga xam ne très souvent dañ koy def jëmale ko ci kat mën nañ wax ñi nga xam ne seen loxo jotul seen ginnaaw ci wàllu ay appui en denrées de première nécessité. Waa ci ginnaaw loolu tam mën nañ lim vraiment activité yu am solo yi nga xam ne dañ koy dérouler ci biir structure hospitalière yi nga xam ne lu ci mel ni district bi muy service, muy centre de santé bu Kolda, lu ci mel ni ci centre hospitalier régional bu Kolda. Léeg-léeg mu nekk ay dimbal ci wàllu dundu bi nga xam ne dañ koy jagleel malade yi hospitalisé, muy añ wala reer bi nga xam ne dañ koy togg jagleel ko quatre malades yi nga xam ne dañ leen hospitalisé. Waa ci ginnaaw loolu yi tamit, toujours ci liggéey bi nga xam ne dañ koy def ci wàllu organisation bu mel ni Al Khayriya, fépp fu suñu loxo jotoon ak ndimbal bu muy indi ci service yi ak ci askan bi, day tax kat suñu loxo gën a jotale. Te mën nañ wax ne vraiment boobu ba léegi liggéey bi nga xam ne ñu ngi koy def ci wàllu ndimbal yooyu dafa nekk liggéey bi nga xam ne gën na yaatu ak lii nga xam ne kat moom mooy jóge ci Al Khayriya di ut ci service yi ngir ñu jottali ko askan bi nga xam ne dañu néew doole. Ci loolu yi tamit ñun tam amal nañ leen jaajëfal bu baax, di leen sant bu baax, di leen gërëm ci vraiment seen taxawu, seen taxawaay, te vraiment di ñaan partenariat bi mu gën a continuer, gën a porter ses fruits. Di ñaanal aussi donateurs yi, parce que daf si am solo, di leen ñaanal bu baax ba vraiment lii nga xam ne mooy ressources yi tax ba ñuy dimbali vraiment askan bi, yal na fu mu jóge yal na fa gën a bëri. Waaw, ci loolu daal ñu ngi gërëm di sant vraiment aussi équipe technique bi nekk Al Khayriya yépp, parce que rafetlu nañ bu baax seen liggéey ak ñun. Di leen gërëm bu baax ñoom itamit ci seen taxawu ak ci surtout ci seen yëg-yëg. Waaw, loolu moom bëggoon nañ ko témoigner vraiment ci cadre partenariat bi nga xam ne dox na suñu diggante ak Al Khayriya Social. Asalaamualeykum wa rahmatullah.
Comme ni ngeen ko gisee ci yooyu la élément, ONG Al Khayriya saa su nekk mi ngi bàyyee xel ci waay tawat yi, rawatina nag ñi nga xam dañoo nekk ci hôpital yi te seen loxo jotul seen ginnaaw. Moo taxit saa su nekk dafay daal di jël lépp, daal di koy concentré wu ci seen wàllum jënd ordonnance ba ci seen wàllu lekk ak lépp. Comme ni ngeen ko gisee ci yële élément, ñu leen jox dig daje beneen yoon incha Allah. Ki leen den présenté seen émission les 10 minutes d'Al Khayriya di Aminata Ba. Bonne suite des programmes sur la Chabiba TV.